Asalaamaaleykum. Tey nag yéen a ngi may gis ma toog ak sëñ Mbàkke ki nga xam ne fa tubaarkàlla macha allah, ko xam Kumbista xam sëñ Mbàkke borom def gis, mais ko xam sëñ Mbàkke def gis tamit xam Kumbista, ndax nee naa leen maara yi bari nañ, mais maara bu bari te bokkul, te nee naa leen bu doon yàggee, bu doon naxee mbaay tamit du yàggee nii. Sëñ Mbàkke nag fa tubaarkàlla macha allah, ku ko xamul tamit dégg nga ko, mu yëngu si wàllum ñaan, di yëngu si wàllum lu baree baree bari yoo xam ne muy wàllum faj, muy wàllum ñaan, muy wàllum lu baree bari daal. Ñu gën koo xam nag si sëñ Mbàkke borom def gis, aussi ñu gën koo xam si sëñ Mbàkke borom kànnaar bi. Mais sëñ Mbàkke, avant ñuy dugg sa liggéey, dañ lay nuyu, ziar la.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allasi ansala ala habdihi alkitab walam yaj'al lahu xiwaajan ayima li yunsira ba'san sadida min ladunhu wa yubashira almuminin. Soxna Kumba, maa ngi lay delloo ab nuyoo te di la siyaar te di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal mboole mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel ak fu ñu mën a ne ci barkeb Seexul Xaddim.
Mi ngi noonu. Kon bu ko defee rek, macha allah, kontaan nañ bu baax a baax si nuyoo yi, kàddu yi am na solo. Sëñ Mbàkke nag, avant ñuy dugg ci liggéey bi, dañu lay wax na xam naa ne loolu sax yëg nga ko, muy Fallou Fall mi nga xam ne suñ frère bi mi nga xam ne fa tubaarkàlla yoon da ko féete woon, caabi da ko féete woon ginnaaw. Yàlla dogal na tey nag lépp faju na, lépp li nga xam ne sénégalais ñu ngi ko doon ñaanal pour Fallou Fall génn, instant bii nii Fallou Fall génn na. Ñuy ñaan jàmmoo sax ci réew mi. Léegi nag sëñ Fall, sëñ Mbàkke, dañ lay laaj ba xam Fallou Fall instant bii nii boo ko doon conseiller, lan nga koy digal pour mu def ko, ndax yaakaar naa yow moom yaay sëñ Mbàkke borom def gis te xam nga lu baree bari loo xam ne mën nga koo dimbalee, parce que sénégalais yi ñu ngi lay topp, sénégalais ñu ngi lay suivre, parce que li ngay def macha allah am na solo te sénégalais yi tamit ñu ngi lay si topp. Waaw, ñu lay wax ne la Fallou Fall instant bii boo amoon leen loo xam ne yaa ngi ko koy digal pour li nga xam ne moom aajo boo xam ne war nga koo baaxee, yow lan nga ko doon digal?
Waaw Soxna Kumba, loolu nag xanaa li borom bi wax rek, ndaxte tuuma yàgg na ci àdduna.
Dëgg la.
Ndax boo seetee mboolem gaa yu baax yépp rek tuumaal nañ leen. Waaye nag ginnaaw dem nañ ba atteb àddunaa ko setal, te suñ borom wax ci alquran ne wallahu ala kulli shay'in shahid. Borom bi subhanahu wa taala nee na dara umpuma ci jëflante yi nga xam ne doomu aadama yi ñoo ngi koy jëflante. Loolu lay waxaat ne alam yaxlam bi anna Allaha yara. Ginnaaw nag ëllëg yomal xiyaam du jaas te faw dana dikk, te atteb àdduna bi nga xam ne si lañ ne setal ne ko ne du dara, atteb ëllëg yomal xiyaam ba nag mooy gën a tar, ndax sa nastadrijuhum min xaysu laa yaxlamuun. Li nga xamee ne nag moom laa koy am ci lu ma koy wax, mu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax rek, ndaxte li waykat ba wax ne nattub jullit day yokki màqaamam baa muy seppi ñaawteef bisub xiyaamam, te nattoo di kër këraanu lan bi yaay, ku ko weddi laajal xayru lan bi yaay. Kon gaa yu baax yépp amoon nañ nattu, waaye nattu yooyu ba leen ca suñ borom génnee rek daf leen a teg ci yoon yu leer yoo xam ne ak sant Yàlla rek la leen jural. Kon nag maa ngi koy ñaanal nattu bii nga xam ne daloon na ci kawam, na góorgóorlu gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, te xam ne li ci kanamam lépp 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 mbégte lay doon, ndax suñ borom kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko baate ku muy tamuy ku muy baal, te bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñ yanam ba aw ca tànki mbër ya. Kon nag maa ngi koy conseil di ko wax mu gën a góorgóorlu, gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, te xam ne àdduna moom lu taw a xam daa yàggut. Baax na, jërëjëf.
Macha allah, mi ngi noonu. Conseil yooyu noonu la sëñ Mbàkke yëkkati jox ko Fallou Fall, te Fallou Fall na nga xam ne sëñ Mbàkke seetaanu la benn yoon, parce que mi ngi lay ñaanal ci li nga yëg ak ci li nga yëgut. Macha allah, kontaan nañ bu baax a baax, kàddu yi am na solo sëñ Mbàkke. Nga defee sëñ Mbàkke, bu ñu jógee foofu dañuy ñëw di la laajte kànnaar bi nga xam ne sénégalais yépp moo tax ñu topp la, ndax yaakaar naa ne kànnaar bi bu fekkonte ne ay nax la ba tey jii nii egsiwut fii, mais yaakaar naa kànnaar bi fi ne nii ku ne kànnaar bi Sénégal, ku ne kànnaar rek buñ ko tuddee xel yépp dem ci sëñ Mbàkke. Te yaakaar naa ne bu fekkonte ne ay caaxaan nga ci duggee doo ci yegg si ba toll si fii nga toll nii, ba sénégalais yépp xam ne sëñ Mbàkke borom def gis, mais aussi sëñ Mbàkke borom kànnaar bi. Ñu lay wax sëñ Mbàkke, li ma bëgg a leerlu ba leerlu ko mooy sëñ Mbàkke ban njariñ ak ban secret moo nekk ci kànnaar, parce que secret bi ci nekk rëy na de, ndax sénégalais yépp ñu ngi daw si jëm si kànnaar bi.
Waaw Soxna Kumba, loolu moom lu mat a laaj la. Kànnaar bi moom defe naa mbokk yu baree bari umpaleetuñ ko.
Dëgg la.
Ci wàllu noob, ndax noob bi nga xamee ne borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran, li may wax lu bari rek, xunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Suñ borom nee na faaw góor ñi ak jigéen ñi danañ ànd, waaye ànd boobu nag mu lalu ci farata, mu mel ne dañoo mel ne ay yére, kenn mënta ñàkk moromam. Léegi nag ki nga xamee ne nii noob gi mi noob lu ci farata ak tax a jóg, ndax man li may wax rek du ma noob ci caaxaan, waaye képp koo xam ne mën ngaa teg ci Kaamilu alxuraan waat ne noob gii nga may noobloo farataa la tax a jóg.
Dëgg la.
Su ma la noobalee noob gii ci kànnaar bi, dama naan la 7 fan wala 3 fan. Lépp loo xam ne wax naa la ci dara du ko dindi. Te lii di alxuraan ju leer nañ, maa farat naa fi kitaab min shay'in, waaye wallahu min waraihim muqiitu bal huwa quraanul majid fi lawxin mahfuus. Man Sëñ Mbàkke ameew ma xam-xam bu ñuul, tappale yooyu nekkuma ci. Li ma nekk alxuraan la, lu leer naññ la. Waaye noob gi yow mi nga xam ne dañ ciy liggéey xam nga ci dara.
Dëgg la, xam naa ci dara.
Toujours nit woo la di la wax ne Sëñ Mbàkke bi ñu jëflantee yokkute rek laa ci gisee.
Dëgg la, dëgg la.
Te xam naa la ne ku am fulla nga, bu doon ay caaxaan doo ci egsi fii. Kon nag noob gii daal képp koo xam ne dangaa noob bëgg a noob nit ku weex, moo xam nit ku ñuul, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp a ci am, na ko farata rek lal.
Macha allah.
Bu ko farata képp lalee, dama naan la 7 fan boo gisul li ma la wax, maa ngi waat ci alxuraanul karim ji ne soo indiwaatee kanaar ma delloo sa xaalis.
Macha allah.
Bu dee 3 fan it noonu. Suñ borom nag defal nañ ci sutura soo xam ne képp koo xam ne jëflante ñoo moom li muy wax rek sëriñ bi sant nañ la. Nañ xam ne man baa nooran bii du jaa fa sa yan damu. Alali àdduna ji du ma tax a wax lenn loo xam ne wa taqoo yawman turjaxoona fihi ila allah summa tuwaafa kullu nafsin ma kasabat wa hum laa yuslamoon. Ëllëg damay wéetoog sëñ borom di ko layoo déedéet. Loolu laa amoon ci lu may wax ci wàllu kànnaar bi.
Macha allah, loolu am na solo. Te man li ma gën a neex ci maanaam sëñ Mbàkke pour ma gën a sawar di liggéey ak moom mooy depuis ba ma dalee liggéey ak moom ba tey kenn mësuma woo téléphone kat ne ma Kubista sëñ Mbàkke dama kaa dugale sama xaalis di ko woo te jotuma ko, wala Kubista sëñ Mbàkke dama kaa dugale sama xaalis ba pare ma war a liggéey ak moom li ma liggéeyal baaxut, mësa am. Te yaakaar naa képp koo xam ne yéen a may gis may vidéo teg moom wala di jël image am di ko dugal sama compte, sëñ Mbàkke la doon. Parce que sëñ Mbàkke liñ naan bu doon naxee mbaay du yàggee nii. Te yaakaar naa ne bu fekkoon ne ay naxee mbaay ba tey sama commentaire heure moo dugalee kat na ñi kenn moomu leen. Kon li ngeen gis ñu commenté ay commentaire négatif mais yu positif rek laa gis sama diggante yow heure bu ñu defee vidéo. Macha allah, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Sëñ Mbàkke, ginnaaw ba ñu jógee si kànnaar bi ñu ñëw si jaaro bi. Te fi mu ne nii jaaro bi fi nga teg kànnaar bi nga ko teg, sénégalais yépp xam nañ ne jaaro yu baax yi sëñ Mbàkke moo ko fiy defar. Jaaro yu baax yu wóor yoo xam ne moom dalay garanté. Sëñ Mbàkke daf naa naan kaay ma liggéey ak yow, soo gisee résultat boo ñëwee ma delloo la sa xaalis. Te yaakaar naa loolu ku jubut mënoo ko. Macha allah sëñ Mbàkke, ñu lay laaj wàllum jaaro bi, secret jaaro bi buñ jógee si kànnaar bi.
Waa soxna Kumba, jaaro bi it moom it li ma ciy wax defe naa yàgg nañ cee wax man ak yow lool sax.
Dëgg la.
Boobu ba léegi it suñ borom diñ ci suturaal. Li may wax rek ñu bari dañ leen di nax ci ay kalpe masig ak lu ne ñu leen koy wax. Loolu nañ xam ne wérut. Lenn lu gën a wér alxuraan amut. Maa farat naa fi kitaabi min shay'in. Li may wax lu bari rek lii alxuraan la. Isxaala yusuf li abi ya abati inni ra'ayta ahada hasara kawkaban wa samsa wal xamara ra'aytum li saajidin. Waaye nag képp koo xam ne jox naa la ko dama naan la suyina linnaas xubbu sahawati mina nisaa wal banin, ñaar ñooñu am góor ak jigéen. Ubbeeku nag alam nasara laka sadrak wa wadaxnaa xanka wisrak. Képp koo xam ne am nga jaaro bi ak cangatam gii nga xam ne moom lay àndal, wallaahi alxasim doo ko utiliser woo weer wi ma la ko joxee nga ñu génn ko te gisoo ne am te doo gis ne say mbir yokkute nekk na ci. Bu dee wàllu alal ngay bëgg suñ borom def na ko ci jaaro bi. Bu dee wàllu kaaraange nga bëgg it suñ borom def na ko ci. Ndax wa in yakaadu lasina kafaru laa yaslihuunaka bi absirihim lama sami'u sikra wa yaqulun innahu la majnun wa ma huwa illa sikrun lil alamin.
Macha allah.
Rawatina mbokk ndaw ñi ñi nga xam ne dañuy fes ci réseaux sociaux yu lu baree bari, nañ jug ñu wuti kaaraange. Ndax ñu baree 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 bari ñoo ngi yàqule. Réew mi di Sénégal nag dafa naqaree waxee, ndax boo gisoon si nit dara di ko wax sax ñu ne da koy wax ngir bëggub xaalis wala te fekk sax du yooyu, da ngay gis di laabire nit ki. Moo tax nit ñu baree bari wala ndaw ñu baree bari dañuy dem ba yàqule doog a jóg. Nit ki nag day wut kaaraange gu mat sëkk ba noppi fexee ubbeeku wërsëgam yokku. Képp koo xam ne yéene na ko ab safaan mu dellu ci kawam. Jaaro bi nag képp koo xam ne am nga ko da nga am kaaraange ba noppi say bunti wërsëg dana ubbeeku, rawatina nag ngay def wàllu jënd ak njaay incha allahu rabbi. Man li may wax rek alxuraan laa yor, lu leer nañ laa yor.
Macha allah.
Du ma ne kenn dama lay liggéeyal kalpe bu la defal xaalis, waaye nag jaaro bii ma lay jox boo ko takkee weer da nga xam ne daal roy du nuroo piir incha allahu rabbi.
Macha allah, xam nga loolu di caaxaan. Kon bu ko neexoon mu ne leen ñëw leen ma liggéeyal leen xaalis, mais li mu leen wax leer na, ñëw leen ma jox leen jaaro yoo xam ne boo sangotee macha allah say buntu wërsëg dina tijjeeku. Te lu nekk loolu ñëpp xam nañ ne am na. Macha allah sëñ Mbàkke, kàddu yi am na solo. Léegi sëñ Mbàkke, sénégalais li ñuy laaj mooy sëñ Mbàkke ba xam day seet, ba xam sëñ Mbàkke mi ngi seet.
Waaw soxna Kumba, wàllu seet nag des na ci yëngu. Man li may wax rek, seet gii may seetit ci alxuraanul karim ji laay seete. Man daal sama dara lu génn alxuraan amut, ndax alxuraan mooy lépp. Kitaabun karimun min karimin mukarrimin ku fittu bihil ahdaa wa sanba wa shirka. Loolu la Seexul Xaddim wax. Seet gii may seet nag, tabiixa yi nga xam ne doomu aadama yi dañ koy amee, muy naari yu, ma yu, hawa yu ak turaab yi, si lay sukkandiku wax la ci say mbir loo xam ne dara du ci dañ. Wallaahi xasim, maa ngi waat ci magu Yàlla ne danaa seetal nit ba noppi mu yëkkatiwaat lu toll ne li ma ko joxoon, mu yëkkatiwaat lu toll ne li ma joxoon joxaat ma ko. Waat ci Yàlla ne mësuñ koo seetal seet gu mel ne seet gi ma ko seetal. Seet nag Yàlla may na ma te alxuraan rek laay seet incha allah. Waaye képp koo xam ne seetal naa la, lépp looy nëbbu bee boo su ma la seetalee, boo koy booy diglu wakaal bi ma la envoyé nga làqatu incha allah ne dara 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 du dañ ci li ma la wax incha allahu rabbi.
Macha allah, kàddu yi am na solo, yéen a ko déggandoo. Ngeen xam ne daal sëñ Mbàkke moom bu doon lu ñuy garanti, ma ne man maa koy garanti, parce que sëñ Mbàkke moom dépp ba ma dalee nekk ak moom ba tey di liggéey ak moom, mësumaa gis koo xam ne ñëw na ci man ne ma Kumbista, sëñ Mbàkke dama ko jox sama xaalis mu daw ak moom, mu daw ak man. Te yaakaar naa bu fekkente ni ñi jëbadiw ñu duñ ñemee wane seen image bay nekk ci réseau yi, nit ñi di leen xam ñu liggéey ak yéen. Te sëñ Mbàkke fi mu ne nii dafa ñëw ci réseau yi pour liggéey ak yéen. Képp koo xam ne am nga jàngoro, boo ñëwee mu faj sa aajo. Ku nata Yàlla nata dimbali nag moo xam sëñ Mbàkke, mais képp koo xam ne Yàlla nan laa dimbali rek di nga jéem a xam sëñ Mbàkke. Jaa ngeen jëf. Léegi sëñ Mbàkke, numéro téléphone bi, ku la bëgg a woo fan lay jaar?
Waaw soxna Kumba, benn numéro képp laa yor. Ndax jamono jii ñu bari sax dañ may wax ne ay nit danañ jël sama image di ci taf seeni numéro, di wax ne ñoom la Serigne Mbàkke borom def gis. Ñu bari nag dañ may woo, dañuy dem bay àgg sax di capturer yooyu di ma ko envoyé. Nit ñi nañ ragalaat Yàlla bu baax. Kullu nafsin saa'ixatil mawti, kullu man alayha faanin. Adduna dara saxu fi, loo fi gis day jeex. Sëñ Mbàkke nag benn numéro képp képp la yor, muy 76 726 62 36. Damay àgg ak ci nit ne ko bu la neexee woo ma appel vidéo ba gis sama jëmm ji, xam ne sëñ Mbàkke ngay waxal. Man lu leer naa ñi laa ne. Campagne ma kenn ngir mu wuy si ma, naxuma kenn. Alxuraan laa yor, te képp koo xam ne jëflante nga ak sëñ Mbàkke, alxuraan rek la am. Keneen koo jëflanteel mu lay wax leneen lu dul alxuraan, xamal ne kookee du sëñ Mbàkke.
Macha allah, kon mu ngi noonu, jërë ngeen jëf.